صادق الأقوال والكلم.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladi taqaddasat an al ashbaahi zaatu wa dallat ala wujudihi ayatuhu wa maxluqaatu, wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa man istanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Mbokki auditeurs yi Leeral FM, yéen ñi nga xamante ni yéen ànd ak ñun ci Louga, Mbacké, Kaolack ak Ziguinchor, ak ñi nga xam ñooy ànd ak ñun ci biir réew mi ak bitim réew, noo ngi delluwaat di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ki nga xam moo nekk ci waxukaay gi mooy seen mbokk Oustaz Abdourahmane Oustaz Seyga, feggoo ak sama technicien bi di Demba. Demba, kon mu mel ni loolu nga xamante ni moo di jaamu Yàlla guddi rëy na te itam foor na, waaye itam ngërëmal Yàlla ya ca nekk bari na. Moo tax sunu borom subhanahu wa taala préparé na loo xamante ni ñoom rek la ko dencal, waaye itam sunu borom yàgg na leen a fesal ñoom jaam ñooñu le ci biir Alquran. Yàlla nee na: walladina yabituuna li rabbihim sujjada wa qiyaama. Waaw, Yàlla mu ni sama jaam ñi day bokk na ci ñi nga xamante ne man Yàlla seen jëf ya saf na ma lool, te itam la ñuy def man Yàlla gërëm naa ko. Moo di jaam ñooñu nga xamante ni Yàlla mu ni guddi ya dañ cey jaamu seen borom ba mel ni sax koo xamante ni jaaroo ci nelaw. Waaw, ñoom daal dañuy fanaane jaamu seen borom ci sujjootal ko rek ak taxaw di jàng Alquran, te mooy julli. Mu mel ni kon ñooñu ñoo di jaam yi nga xamante ni ñooy jaam ñi seenu njaam dëggu. Waaw, moo tax Yàlla suñu borom subhanahu wa taala yàgg na leen a beral loxo ba noppi nag wax ko ci téere bi di Alquran. Yàlla nee na: innal muttaqina fi jannati wa uyun axidina ma aataahum rabbuhum innahum kaanu qabla dalika muxsinin kaanu qalilan min allayli ma yahjaun wa bil asxaari hum yastaghfiruun. Waaw, dem ba boo demee ci saar wu ñu tuddee Azariyat, Yàlla suñu borom nee na subhanahu wa taala ñi nga xamante ni ñoo di ñi ma ragal man Yàlla, nee na ñi ñoom day am nañu xewal. Ñu ne ha, mu ne ah, ndaxte ñoom kat fii jannatin, ñoom kat ña nga ci biir aljanna ya. Allahu akbar. Ñooñu daal am nañuy teraanga ndaxte ñoom fii jannatin ña nga ci biir aljanna ya. Allahu akbar. Seetetetet, aljanna mooy ay jeex na. Yàlla na Yàlla boole ci waa aljanna. Yàlla ni wa uyuun, waaye itam aljanna yooyu nga xamante ni moom la ñu tàbbi day moo di barabu teraanga yi, barabu teraanga bi nga xamante ni nee na fa la dexu meew ya nekk ak dexu soow yaak dexu lem ya ak xeetu dex yoo xamante ni mbindeef xamu ko, waaye bët mësu caa tege, waaye itam kenn mësu caa naan ba di ca bànneexu. Yàlla ni ñoom de axidina ma atahum rabbuhum, ña nga ca biir aljanna yooyee di xewlu ci xewul yi nga xamante ni moom la leen Yàlla jox, muy xewal yoo xamante ni dootu jeex mukk. Allahu akbar. Moo tax dem ba xewal goo fi gis day jeex. Waaw, fii ci àdduna bi moom loo fi dégg ñu naan xewal rek day jeex. Waaw, ndax àdduna moom kullu man alayha rek faan, ku fi nekk da nga fi jóge, ku fi nekk tam dana fi jóge. Waaw, lépp fi jóge. Allahu akbar. Moom daal barab baa ngi nii di àdduna rek, day xëy jeex. Waaw, maanaam daal jamono dana ñëw mu jeex, moo xam nag day xëy suba def ko wala mu gont def ko wala guddi lay doon. Mu mel ni kon Yàlla sunu borom nee na li tax ma jox leen teraanga yi mooy ñoom innahum kaanu qabla dalika muhsinin, ñoom dañ doon rafetal seen diggante ak seen borom. Mu mel ni laaya jojule suñu borom da ko tekkiwaat ci laaya ji ñëwaat ci gannaawam, te mooy kaanu qalilan min al-layli ma yahjaun. Ñoom day yemuñu woon rek sax nag ci rafetal seen diggante ak seen borom, ndax ihsaan, rafetal sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala, sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale.
Mooy jaam boo xam day jaamu Yàlla ba mel ni mi ngi gis Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Bu mënul loolu itam mu dem ci deuxième, maanaam deuxième taxawaay ba, te mooy deuxième daraja, te mooy di jaamu Yàlla ba noppi jàpp ni kon Yàlla sunu borom moom mi ngi lay gis. Allahu akbar. Mu mel ni nag Yàlla ni ñoom kaanu qalilan mina layli ma yahjaun, wala nga ni kaanu qalilan mina layli ma yahjaun. Waaw, wa bil asxaari hum yastaghfiruun. Yàlla ni ñoom day guddi gi lañ ci daan nelaw bariwut ndax jaamu seen borom. Allahumma arzuqna minhum ya arhamar rahimin. Waaye ni ñu nekk woon ñu doon jaamu Yàlla guddi gi, wa bil asxaari hum yastaghfiruun. Allahu akbar. Yàlla ni fajar yi ak ñu cee mënoon a jéggalu seen borom tabaraka wa taala. Ah, fajar yi ak ñu cee mënoon a jéggalu seen borom subhanahu wa taala. Yii daal mooy yi tax Yàlla suñ borom dugg leen barab boobu nga xamante ni ku fa dugg rek sa jàmm daat nay sax dàkk, waaye saw ay itam daat nay jeex ba fàww. Allahu akbar, allahu akbar. Dem ba jaamu Yàlla guddi rëy na. Abi Hurayra mi ngi ñuy nettali ci xadis boo xamante ni al imaamul Buxaari génne na ko ca téeram ba. Waaw, xatum 7495. Nee na sang ba sallallahu alayhi wa sallam ma nga naan: yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulla laylatin ila samaai dunya xiina yabqa thuluthu llayli al axir, fa yaqulu: man yad'uuni fa astajiba lah, man yasaluni fa a'tiyah, man yastaghfiruni fa aghfira lah. Allahu akbar. Nee na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngeen xam ni julli guddi rëy na, ndaxte seen borom tabaraka wa taala guddi gu nekk dana wàcc ci asamaani àdduna sii. Suñ demee ba nee na ñetteelu xaaju guddi gi des nag, ñetteelu xaaju guddi gu mujj ga, nee na saa buñ ca eggee rek sunu borom tabaraka wa taala dana wàcc ba ci asamaani àdduna si na mu jaadoo ca jëmmam ja ak màggayam nga tabaraka wa taala. Su boobaa nee na sunu borom ma nga naan: waaw, man yad'uni fa astajiba lah, moo ana kan moo may ñaan waay, ana kan moo may woo ma wuyu ko, moo kan moo may ñaan ma may ko, waaw, moo kan moo may laaj ma jox ko, moo kan moo may ñaan jéggal ma jéggal ko. Ay bii buur rek a baax waay. Allahu akbar. Buur nii lay mel, jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, moom rek ay buur. Waaw, moom rek ay buur. Yi fi des yëpp ay dénkaane la. Ay dénkaane, kuñ dénk nga bëgg a moom. Waaw, moo sonal doomu aadama. Doomu aadama bis buñ ko dénkee mu bëgg a moom rek, keroog lay sonn. Ñun nag doomu aadama ñun loolu moo nu sonal. Yàlla dañuy dénk nu bëgg a moom. Mi ngoog labistu thawba raja wannaasu qad raqadu wa qumtu ashku ila mawlaaya ma ajidu wa qultu ya amali fi kulli naibatin wa man alayhi likashfi durri a'tamidu wa qad madattu yadi bidulli mu'tarifan ilayka ya xayra man muddat ilayhi yadu ashku ilayka dhunuban anta ta'lamuha ma li ala ximliha sabrun wala jaladu fala taruddannaha ya rabbu xaa'ibatan fa baxru juudika yarwi kulla ma yaridu. Allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, allahu akbar. Mu mel ni shaacir ba dafa wax ni sol naa mbubum yaakaar. Waaw, sol naa mbubum yaakaar de. Keroog ba nit ñi leen nelaw, nee na nelaw ya neex, moom mu dem jàpp, dem daal di sànni sijaada bi lal ko, maanaam daal di taxaw nag kabbar, mu ni sol naa yërëb yaakaar nag tey. Dem ba kii moo sol yërëb yaakaar sunu borom. Gis nga yaakaar sunu borom dafa am yu koy symboliser, daa am yu koy mandargaal. Gëm naa Yàlla geeg yaakaar naa Yàlla, daa am yu koy mandargaal. Jaam bi def lii de moom keroog, dégg nga li mu wax: labistu thawba raja. Tey moom Yàlla sama borom, man sol naa yërëb yaakaar, wa naasu qad raqadu, nit ñaa ngi nii nelaw. Ci laa jóge nag di jàmbat sama boroom yi nga xamante ni moom laa amee ci ay métit ak i tiis ak i problème.
Waaye ci laa ko waxe ni ko yow Yàlla, yow mi nga xamante ni yow rek laa bëgg, bëggatuma kenn, yow mi rek yaay samay mébét, man amatuma beneen mébét, te yow mi laa mosa di am mébét ci moom ak di ko yaakaar ci bépp mettit ak tiis wu mosa wàcc. Yàlla sunu borom, yow dong la nu yaakaar ci tiis wi nga xamante ni moo wàcc ci àdduna bi tey di Covid, te mooy feebar buy wàlle. Sunu borom, noo ngi lay ñaan Yàlla nag ñu sotti sa waamay njéggal ya, te defal nu itam sa waamay yërmande ya, te itam defal nu sa mbaax googu nga xamante ni mooy tax ab jaam mën a mel ni nga bëgg. Mu ne ko yow sama boroom, ci yow mii lay sukkandiku ci teggi mboolem tiis woo xamante ni daf maa dal. Ab jaam bu gëm nii lay mel. Waaw, mu ne ko yëkkati naa samay loxo dékki la ko, mu ànd ak toroxlu ak nangu ni man mii kat juumkat laa, def naay bàkkaar. Yow mii yaay buur bi nga xamante ni mboolem kuñ mës a dikk ab loxo di ko ñaan yaa ca gën. Waaw, yow rek yaa ko mérité, yow sunu borom subhanahu wa taala, te yow rek yaay koo xamante ni itam kuñ ko defal rek teg nañ mbir fudul palaasam, ne yow rek yaa koy yelloo, jalla jalaluhu wa azza kamaalu. Ashku ilayka dhunuba, sama borom maa ngi lay jàmbat ay bàkkaar yoo xamante ni aka nga ko xam yow. Waaw, sama bàkkaar yi ma lay jàmbat aka nga ko xam. Te mun ko samay bàkkaar dem na ba egg ak man foo xamante ni mënatuma koo muñ, maanaam ya fi mënatuma koo yenooti. Waaw, yenu gii ma ko yenu moom fi mu toll nii mënatuma koo muñ, diisal na ma lool. Allahu akbar. Te awma njàmbaaru fi mu toll nii di ko yenooti. Maa ngi lay ñaan rek nga jéggal ma ko. Yow sama boroom, yow laa dékk ay loxo ci jamono joo xamante ni kat yow rek yaay ki jara dikki loxo, waaye yow dong yaa mos a jara dikki loxo nag, te yaa koy mérité ba faw. Su ko defee maa ngi lay ñaan Yàlla boo delloo sama loxo yi ci ak neen. Waaw, ndax sa géeju tabe gi moom ku fa ñëw rek doyal li nga xamante ni mooy la muy sàkku. Sa géeju tabe gi ku fa ñëw rek doyal li nga xamante ni moom lay sàkku. Dem ba jaamu Yàlla yi daan jaamu Yàlla ci guddi yi, gis nga nii lañ daan def ak seen borom subhanahu wa taala. Kaddu yu mel nii yu daw yaram yi lañ daan doxale seen diggante ak seen borom subhanahu wa taala. Allahu akbar, allahu akbar. Demba, mbaa xam nga ni jaamu Yàlla guddi yi muy julli guddi moo gën julli bëccëg yi? Sallallahu alayhi wa sallam nee na afdalu siyaami baada ramadan shahrullahi almuharram wa afdalu salaati baada alfarida salaatu lleyl. Xadis boobu al imaamu Muslim génne na ko ca téeréem ba, tom wala sax nga ne juróom-ñetteelu tom ba fa la ko génnee. Sallallahu alayhi wa sallam nee na da ngeen xam ni koor ga ca gën mooy weeru koor. Waaw, fu ab jaam masa woore rek, woor ci weeru koor moo ca gën. Waaye gannaaw woor ci weeru koor, ñu naa mu ni ba ci gënaan nag mooy woor ci weer wu ñu tuddee muharram. Waaw, daan ni na ngeen xam itam ni julli yi, julli farata yi ñoo ci gën. Waaw, julli yépp julli farata yi ñoo ci gën. Waaye nag gannaaw julli farata yi, bi ci toppaat moo di julli guddi. Waaw, julli guddi moom itam moo gën ci julli yi gannaaw julli farata yi. Allahu akbar, allahu akbar. Demba, mbir maa ngoo kon nga xam ni kon dëgg-dëgg jaamu Yàlla guddi rëy na. Waaw, ndax la ca ak dal di nekkee ak li nga xamante ni mooy sellal, ne dafa fees dell ak sellal, te mooy jaam boo xam ne yërmaande Yàlla wala ngërëmal Yàlla sunu borom rek moo ko tax a jóg. Mu mel ni kon ñu ni jaamu Yàlla guddi day yëkkati doomu aadama bi, day yëkkati ay darajaam. Waaw, day yëkkati ay darajaam. Su ko defee nag weer wi nga xam mooy weeru koor nag occasion la moom ci buy tàggat ab jaam ci mu nekk koo xamante ni day jukkoo jaamu Yàlla guddi. Waaw, benn centre de formation la, waaye nekk itam benn centre boo xamante ni centre la buy tàggat jaam ña ca ya nga xamante ni moo leen tëwoon. Allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illallah.
Jaamu Yàlla guddi dem ba ay njariñam bari na. Ñoo ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu boole ci jaam ñi nga xamante ni ñooy jaamu seen borom ci heure yooyu le ak ci barab yooyu, waaye itam ci jamono yooyu le. Yàlla na Yàlla sunu borom subhanahu wa taala nangul nu te teggil nu mboolem xeetu tawat yeeg feebar yeeg tiis yeeg jafe-jafe yépp, Yàlla na ko teggil ci mbaaxam yërmandeem. Kon li ñu amoon ci waxtu jeex na, nañ teg foofu sunu baaraam. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والعجم.